Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu de, nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee, am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.
La xam nga Yàlla, waaw, Yàlla suturaal ko, may ko ndam quoi. Waaw, en tout cas daal, li ma la mën a xamal daal mooy su njàpp yàggee nga war a feeñ. Waaw, te tey lañ koy nangul, incha Allahu rabbi.
Mais kii ni champion.
Yow déggoo li ma la wax, drapeau chef de l'État bi muy dugg Dakar, moom moo ko fi dugal, moom Franc. Yaa ngi dégg, drapeau chef de l'État, moom moo ko fi dugal quoi, moom Franc.
Loolu rek histoire.
Waaw, déggoo li ma la wax, loolu noonu histoire, waaw, histoire làmb la quoi. Loolu noonu soo koy lamb-laamee sax, xam nga li ma la wax, yow mooy loolu.
Lu tax waa Parcelles jàpp Franc moo dàq bëre Eumeu Sène?
Non, loolu force la, biti la fanaan quoi.
Tey lañ Tey lañ koy nangu.
Dama seetaan combat yi. Dama nga seetaan seen combat yi ñoom ñaar ñëpp, nga xool quoi.
Seetaan ngeen Eumeu Sène ak Sibel Faye?
Waaye seetaan nan ko, seetaan nan ko. Waaye yow, kooku mbër bu yàgg la, yooyu amatul si làmb. Waaye yow, déggoo li ma la wax xanaa, Gris Bordeaux anam?
Mu ngi fi.
Waaye yow, mu ngi si fin de carrière. Saa li ma la mën a xamal daal, dëgg Yàlla, Franc moo mën, moo ëpp doole. Waaw, bu ko jàppee moom, xam nga carte gi leer quoi.
Eumeu Sène, Modou Lo.
Eumeu Sène lu mu indi tey, déggoo li ma la wax.
Modou Lo, seen lamb yu njëkk ja, bu njëkk a bëree lamb ju mel est-ce que Franc tey am na endurance bëree noonu tey ci ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène?
Bii mooy gën a yomb, grand, bii mooy gën a yomb, prix dib la. Maa la wax loolu, bindal teg lii, prix dib la.
Mais lii foo leen ko teg, ci am doole wala ci mën a bëre?
Wax bu arbitre sifflé, su ma ko naaxee laa la wax, carte gi jeex. Bu droite bi jógee rek, carte gi jeex na. Mbotkat la moom Eumeu Sène, du kuy mbot Franc. Bu ko sawaay naaxee ba baraake ko, day jéem a mbot sawaay, suruxal ko mu jeex.
Ah.
Waaw, su bañee ma duma ko.
Sa waay, ni nga ko waxee yomb na de.
Waaye déggoo li ma la wax xanaa, dama koy jàpp daan ko su arbitre sifflé, su bañee ma duma ko.
Su bañee Lan nga wax, nga duma ko?
Waaw, su bañee ma duma ko.
Franc kenn lu duma woon.
Su bañee ma duma ko. Dama nga seeraan mook kii nii Forza, wala nga seeraan mook Sokh. Ku mës a xeex ak moom bàyyi nga.
Ak Eugène 2.
Déggoo li ma la wax, ku mës a xeex ak moom bàyyi nga. Bu arbitre sifflé nga naan da ngay ñoo di xeex ak yooyu noonu, bu ñu forcé sa kaw.
Ñooñu ngay wax.
Déggoo li ma la wax, Franc mi su mamee ci kaw Eumeu Sène, Eumeu Sène mooy loolu, génn saako. Maa la wax loolu, bindal teg waaw.
Bu Eumeu Sène, bu arbitre soufflé, Eumeu Sène mam si kaw Franc.
Waaye yow, du ñëw.
Loolu mooy Loolu mooy lu gaaw.
lu gaaw, du ñëw. Day jaay gaaw.
Waaw.
Bu ñëwee dafay gën a gaaw. Waaw, billaahi.
Dafay gën a gaaw.
Dafay gën a gaaw. Bu dee day jaay gaaw, bu arbitre sifflé, bu ñëwee day gën a gaaw.
Yéen ngi bàyyi xel laaw Eumeu Sène.
Waaye déggoo li ma la wax xanaa, waaye yow na xaar suñu remise ko.
Waaw.
Waaw.
Noonu la demee nag.
Na xaar remise bi quoi. Kon bu dee noonu la demee, moom bu laawee rek ma remise ko, wax ji jeex. En tout cas daal mooy li ma la wax rek.
Kon War a feeñ.
Bu njaab yàggee nga war a feeñ. Waaw, te tey lañ koy nangul, incha Allah.
Yàgg yàgg ngeen dugg Pikine, dana fa am ndam. Mais tey Pikine dañoo moom kii mobilisé wu ci kaw ki nga xam ne mooy ginnaaw Eumeu Sène.
Da ngeen Cinq six victoire ngeen fa am.
Ñoo ko moom, stade bi ñoo ko moom. Waaw.
Mais Eumeu Sène lu mus a métti waa Pikine, faj na ko. Franc musul bëre combat bu yàgg, 14 combat.
Du bii de.
Eumeu Sène bëre na ay combat Bu yàggee.
Déggoo li ma la wax. Xoolal, ça dépend ci Eumeu Sène rek, ça dépend ci moom quoi. Su fekkente ne day jaay gaaw, bu ñëwee day gën a gaaw, wóor na Yàlla.
Li ngeen di wax ne stratégie la wala?
Waaye bu stratégie noonu la ñuy bëree laa la wax. Bu arbitre sifflé laa la wax, ñu dagg jénge yi fekk ko fa, 30 secondes lañ ko may. Bu ñëwul ñu fekk ko fa si 30 secondes, muy ñaata? Muy une minute.
30 secondes bëriwul de.
Déggoo li ma la wax, 30 secondes lañ ko may.
Xep xep la de.
Déglul ma wax la bu baax, bu arbitre sifflé, 30 secondes lañ ko may. Bu ñëwul ma fekk ko fa si 30 secondes, muy ñaata? Une minute.
Waaw.
Wala demee ma jàpp ko daan, wax ji jeex.
Une minute ngay may Eumeu Sène.
Déggoo li ma la wax, 30 secondes laa ko may. Une minute dafay yàgg. 30 secondes laa ko may. Bu ñëwul ma jàpp ko si biir 30 secondes yi laa la wax de, manipuler ko, feeñal ko, jàpp ko, daan ko, muy une minute. Du ma bëreeg moom 2 minutes sax mu may yem.
Ci Yàlla.
Maa la wax loolu.
Mbayaarkat yi ñu ngi taxaw di xaar.
Laa
Carte kat buy carte boo bañee sa xaalis dem tegal sa Franc.
Woo nañu.
Man maa la wax loolu.
Wala bisaab bi ngay téye.
Waa Pikine yéen la ñuy
Wala an bisaab bi nga téye.
Wuy ma, Yàlla xam na ne 150 000 laa dese ci xaalis, 150 000 démb, 500 000 laa, 150 000 yaay nii. Bu la neexee ma jox la nga yóbbaale.
Bu la neexee ma génne ko compté, man Bisaab maa wax loolu.
Xaalis baay nii bu la
Xaalis baa ngi nii, lu waay nii xaalis baa moo la koy compté. Xoolal xaalis Bisaab moo la koy Jëlal Bisaab moo ko 150 000 la.
150 000 moom. Ñaata la? Wàññi, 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 ma xool, wàññi, wàññi, wàññi.
Te wàññi mi ngi nii leer.
Mu ngi nii, lu wóor la, ñun waa Parcelles, waa Pikine bu ñëwee ñu ñëw rek.
Waaw,
Waaw, mais ak kat yi Bisaab ci loxo Bisaab la ko teg, leer na presse bi yëpp, te Bisaab mbëru journaliste yi la, leer na naa ñu man maa ko yor, ku ñëw ma jox la ko. Waa Pikine duñ teg.
Duñ teg dara.
Duñ teg dara.
Démb dem naa ba Ndaayaan.
Ñoom dañuy wax.
Bëgg naa ko nga leer de.
Barki alxuraan démb.
Bon, waa Pikine wóoluwuñ suñ bët.
Dem
Ñoom wóoluwuñ seen
Dem naa ba Ndaayaan, barki yàlla, laay seeraas xam na li may wax, barki maam Seera Fall, dem naa ba foofu noonu ñuy wax ay waxi dof.
Ay waxi dof.
Walaay wa taalaay naan non, ñun xam nga si Pokola la ñuy carte, ngeen yor seen bër ba pare yéen wóoluwu leen ko quoi. Ngeen koy ñaanal ndam, barki maam Seera Fall.
Noonu la demee, xam nga lépp.
Li may wax bu amul yàlla bu ma yegg stade.
Wala dañuy xam
500 000 laa yoroon, li ci des 150 000.
Waaw, noonu la demee.
Wóor na yàlla.
Merci beaucoup jàmbaar, kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Aywa, beneen champion ngi nii, ñu xaar ngeen di bëral tey sëgu Samba Xeyaan.
Seetub Samba Xuyaan ak Samba Xuyaan ak keneen a ci yem. Ñun liñ man moom xam nañ ko, ñun Pikine moom xoolal mooy suñ ñooy neex. Pikine mooy suñ ñooy neex. Xale bu ndaw sax bu si doon mbëree xale Parcelles, xale Parcelles da lay daan. Loolu lañ demee. Pikine moom ñooy gën a yomb si écrit yi, dem daan ñibbisi rek lañ séq ak ñoom, séq ñoo ñoom la leen.
Mais est-ce que ñi ngeen daal Pikine bokk na Eumeu Sène?
Eumeu Sène jël bu gën a yomb lañ koy daan si jël yi. Man maa la wax loolu, jël yi gën a yomb la ñuy daan Eumeu Sène di. Eumeu Sène ba gaynde gu màgget jëm lay jëm, gaynde gu màgget la. Da koo nu muy wax rek, mais gaynde gu màgget la. Man Bisaab maa la wax.
Ne kottam door kii door Franc, ndax da ngeen taxaw bëreeg moom?
Loolu moo ko tee neex, loolu moo ko tee neex. Eumeu Sène de wóor na yàlla ne bu doog dooloo si xeex bi, Franc dina ko dóor ba mu daan si stade bi. Man Bisaab maa la wax loolu. Man Bisaab maa la wax loolu.
Bisaab, waxu supporter ngay wax wala waxu gëm sa mbër ngay wax wala waxu téléspectateur?
Man waxuma Man waxuma waxu supporter, man waxu gëm sa bopp laay wax. Waxu gëm sa bopp laay wax man.
Gëm sa bopp.
Ñun liñ entraîné ak liñ gëm lan lay wax, waxuñu la leneen loo xamante ni ñun gëmuñu ko. Waaw.
Eumeu Sène mbër mosu koo jàpp si mystique.
Yooyu ay waxu làmb la, ay jàpp si mystique yooyu ay deuxième la, kenn ku ne am na mbokk léegi. Yaa ngi dégg? Loolu li ma la wax ne yow xam nga ko bu baax a baax.
Waa Pikine dañoo jug taxaw ngemb ci ginnaaw Eumeu Sène.
Non, Pikine gëmuñu loolu, ñoom Pikine gëmuñu Eumeu Sène. Am na yenn seen suñ gën a gëm est Eumeu Sène. Man li ma lay wax nii, man Bisaab man maa la wax loolu, te fu làmb bi jàllee boo ñëwee Parcelle ma waxaat la lu gën a garaaw loolu si
Est-ce que Bisaab bi ma ngay sax ba léegi?
Tey la waalo gën a aay. Man sax moo tax xale yi topp ma, sax moo tax xale yi topp ma. Te bu déwénee man maay mbëru journaliste yi, di mbëru internet bi. Bu déwénee di nga xam ne Bisaab bu saf sàpp ngeen ne yéen ñëpp di ngeen ma topp déwén. Te li ma leen wax du fii laa leen ko waxee ci affaire yii, déwén ngeen may topp, barke yi.
Merci beaucoup Bisaab.
Ay Bisaab, jërëjëf.
Ko Bisaab ñu ngi taxaw ak beneen jàmbaar.
Man doomu réew mi laa.
Jàmbaar Bisaab na ba léegi ma ngi kii, ma ngay sax.
Jàmbaaru Parcelles la ngi noonu.
Waaw, jege sil nii, jege sil nii grand, jege sil nii, jege sil nii grand, jege sil nii ci kanam grand. Jàmbaar Parcelles la, ñu ngi lay siyaar, ñu bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi à travers tey Feeling Dakar.
Auzu billah, bismillah, inna wàllu yàlla. Naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di naan màggal gi ñu jëm, yàlla nañu suñu borom may ñu dem ak ñu ñëpp si jàmm, ñëwaat si jàmm, bi jaay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bi jaay Sénégal, yàlla fi jàmm yàgg. Xam nga may laaj?
Xanaa sa mbër tey nu mu yeewoo tey?
Kan, Franc? Fu mu tuuse Eumeu Sène mu couché, looloo gën a yomb, fu ñu ko tuuse mu couché.
Ah.
Waaw, Eumeu Sène loolu la am si làmb ji, ñëw taxaw ñu tuuse ko couché. Boo demee si Fodé la Joore ak Alboury Ndiaye, di ngeen gis Eumeu Sène si ginnaaw mu taxaw. 63 la, daa yàgg si làmb ji.
Mais bàyyil boppam quoi, ba léegi mi ngi taxaw am.
Mais Eumeu Sène mag la, pourquoi pas ngeen taxaw ne mag la te ngeen jël ko?
Ngeen jël ko.
Créative ko fi téye benn ñaar, daa def jugement ba sonn te nangul nekk mag. Xam mag bu yàgg si biir gone day nduru xale.
Mais yàquwul de, yàquwul.
Dama ne mag bu yàgg si biir gone ba tey day doon xale. Eumeu Sène looloo ko dal, daa yàgg si biir gone, jugement bu bëree ko yóbbu ak ndaamalu metti. Bu nekkoon njool ba léegi wàcc na, mu ngi sëgg baa mu yor bant. Wax leen ma leneen.
Mais monsieur xale mag la, te mag boo xamante ni fu mu téye xale yi de dafa leen bagage.
Man xale yi.
Ak Sa Thiès.
Sa Thiès a téye mu kii nii.
Dafa ko bagage keroog.
Waaw, léegi moom Sa Thiès loolu la fa am. Kii Franc la, njaago bi sël. Franc la, njaago bi sël. Li ma la wax daal, fu mu jàpp si Eumeu Sène, Eumeu Sène tëdd. Fu mu ko jàpp laa la wax. Man loolu laa leen di wax.
Ndax Franc dina xeex ak Eumeu Sène?
Ndax dina xeex?
Waaw.
Non, yow loolu la laaj ko keneen. Eumeu Sène moom la ñuy xaar mu ñëw stade rek. Ñun ñu xaar Eumeu Sène mu ñëw stade. Bu ñëwee stade ñu dig la, ñu def ak moom, ñu digaale woon ak moom. Franc li muy def réaliser si làmb moo ëpp lu Eumeu Sène war a réaliser si làmb.
Lu tax?
Parce que Eumeu Sène, il fait trois fois son l'âge de Franc quoi, trois fois.
Magam la quoi, grand.
Trois fois laa la wax.
Kon troisième âge bu demoon Sénélec du fay. Mais du rang day ñëw rek fay. Faire la différence. Mais autrement bii nii daa pare. Bii nii kenn du ko wax looy def parce que doo ko fekk si lu ñaax fayda mukk. May xool caméra yi, mais bu ma nii laaj naa xool. Yaa may dégg? Noonu la fa demee rek. Di ñaanalaat waa mbër Parcelles yi si bëre tey bëri na, du Franc kese. Xaar ma ñaanal mbër Parcelles yi si bëre ba pare. Ku si mel ni Dame Sène, Franc bu ndaw, Sokh Junior, mbër Parcelle bi dëkk Unité 20, bëri nañ ci. Yàlla na leen suñu borom defal jàmm, may leen ndam.
Mais ñu ñëw si combat spécial.
Waaw.
Actuellement nii Yëmbal ak Parcelles.
Parcelles, waaw.
5-1.
Waaw, loolu ñoom ñoo ñu mëne. Ñoom ñoo ñu mëne. Waaw, ñoom ñoo ñu mëne. Nañ jël lool.
Non, du 3.
Jaru werante. Jaru werante, ñoom ñoo ñu mëne. Waaw. Jaru lool, ñoom ñoo ñu mëne. Ñooñu ko jël ñoo ko fa am. Mais am na nii.
Talfa moo sauvé leen moom.
Waaw, am na nii. Am na remontada. Te incha Allah ñu ngi ñëwaat. Seen ñaan seen ndam yàlla na leen jig. Di wax ci bisu tey bii. Ñu lay yëmbal. Bés la rek. Parce que ñun ñoo yor ñàng tàng bi. Ñoom ay soos lañ. Yaa may dégg? Kan si?
Nii ngay reculer nii. Dafa mel ni mu
Yéen da ngeen comprendre. Man miy wax ak kii jëf bokkul.
Kon Franc jëf ngeen ko sax.
Waaw, man ñun ñooy wax. Ñun ñoo yor làmmiñ bi, maanaam ñooy bëy. Mais moom day jëf.
Dafay jëf.
Voilà, léegi kon man foo may réguler di mën di wax, gars yi di ma suivre.
Mais Franc nu mu communiqué ci combat bi, ñu bëri neen Franc dafa xaw a am excès quoi.
Mais yéen bëgg mu ñëw di raay Eumeu Sène. Leen bëgg mu ñëw di raay Eumeu Sène. Eumeu Sène dañ ko yebaloon, dañ ko waxoon ñëwal, mu yebal ay doomam ñu ñëw ñu defaral leen. Ñu ne ko ñëwaatal, mu yebal keneen mu ñëw ñu defaral ko. Moom moo ñëw, duñ ko raayal. Amuñu luñ koy may wala ñu koy saraxu wala ñu koy jooy nañ nag seen jooy ñu koy dégg di jooy naan yàlla ngir yàlla ak kii bu koy kii nañ ko teg fële. Dañoo encaissé ay millions, ñu encaissé ay millions. Ñuy taxaw fee di yuuxu di ñu saaga, ñun ñu taxaw fee di yuuxu di leen saaga. Làmb yëpp yëpp seetaan la am ba mu jeex. Kuñ daan ñu jubile bàyyi ki daan sant yàlla. Yaa ngi dégg? Amul lenn ñu fi neexalaat ñu nekk waa Pikine. Saraxuñu leen, ñaanuñu leen. Da ngay wax nag reer yi na teel a pare. Parce que rond point Pikine lañ bëgg ngeen tegal ñu ko foofu, bu ñuy ñëw si mun ko indaale. Man dama leen di yóbbante wax la ma waa Pikine. Dama ne reer yi comme que instant yi dañ ko changé heure bi léegi nag doon nañ ko nag ñoo ko ndey teel leen ko pare. Wule ma soos bu leen ko boole ndax su ñëwee dañ koy tàngalaat, day sedd si yoon bi waaw.
Inauguré Eumeu Sène wala kele su tey yaakaar nga ne kele bi ngeen ko.
Dama ne Franc mooy ministre de la xaala ñey. Xam nga ministre de la xaala ñey mooy nekk si àll bi di xaala di dem. Ñey bu ma fekk daaneel la mooy ministre de la xaala ñey.
Xaala ñey. Franc mooy xaala ñey.
Waaw, kanamu jànk moo gën kanamu leneen. Nañ ko bàyyi noonu rek. Eumeu Sène tey dina gis bu dee loo ma def ko leneen lu gën a garaaw li koy Modou Lo defoon lii passé mooy.
Dóor ko daal mu mës.
Bu dee ko xeex dañu Eumeu Sène moo daan xeex moo gën.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi.